Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu bokk jullit yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di leen nuyu ci turu njabootuk Serigne Mor Diop, ci turu it ay dëkkandoom, ci turu it ay soppeem. Di leen siyaare bu baax, te it di leen balu àq it bu baax. Ñi ngi nuyu di siyaare kilifa yi fi teew yépp. Waaye nag ñi ngi sant Yàlla bu baax. Di teewlu bu baax sunu xol ak sunu xel, sunu wayjur wi nga xam ni dawlu ji na, di sàkku ci ku ne mu ñaanal ko Yàlla sunu boroom. Mu defal ko yërmaane ju yaatu, te it may ko ngërëmam ak barkeb Alquraanul Karim, ci barkeb liggéey bi nga xamee ni liggéeyoon na ko ci jaam yi. Ñi ngi sant Yàlla bu baax ci daje bii ak li tax nu daje fi.
Sant Yàlla bu baax.
Di sant it Yàlla bu baax.
Liggéey bi nga xam ne.
Ci liggéey bi nga xam ni.
Sëriñ bi moo ko dénkoon.
Sëriñ bi moo ko dénkoon.
Suñu rakk ji.
Sunu rakk ji. Di Abdoulahi Diop.
Abdoulahi suñu rakk la.
Abdoulahi sunu rakk la.
Sëriñ bi wóolu.
Sëriñ bi wóolu ko.
Doyloo ko.
Doyloo ko.
Waajal ko.
Waajal ko.
Indi ko ci barab bii.
Indi ko nag ci barab bii.
Barab bii.
Barab bii nag.
Bi ko sëriñ bi fàggoo.
Bi ko sëriñ bi fàggoo.
Ak tey jii.
Ak tey jii.
Jege na 30 at.
Jege na 30 at.
Góor gi sëriñ Muxtaar Booy.
Góor gi Sëriñ Maxtaar Booy.
Ak ay bokkam.
Ak ay bokkam.
Muy waa Lebar Booy.
Muy waa Lebar Booy. Góor ak jigéen.
Ci seen yéene ju sell.
Ci seen yéene ju sell.
Ak seen bëgg Yàlla.
Ak seen bëggug Yàlla.
Ak seen bëgg Alquran.
Ak seen bëggug Alquran. Ñoo tax ñu jox barab bi Sëriñ Mor.
Li leen sëriñ Mor waxoon.
La leen Sëriñ Mor waxoon it.
Dama bëgg mu nekk barab boo xam ne.
Dama bëgg mu nekk barab boo xam ni.
Dañ fay jàng Alquran.
Dan fiy jàng Alquran. Di ko fa jàngale. Di fa jaamu Yàlla.
Maanaam barab boo daara.
Maanaam barabu daara. Ak jàkka.
Ak jàngukaay.
Ak jàngukaay.
Ba mu jot barab.
Ba mu jot barab bi.
Loolu la dige woon nag.
Loolu la dige woon ak ñàkk ko jox.
Barab bi yàgg na fi lool.
Barab bi yàgg na fi lool.
Nekk ay tool.
Nekk ay tool.
Ñu di fi bay.
Nu di fi bay.
Nawet.
Nawet.
Daan fi jële it dara.
Daan fi jële it dara.
Dongo yi di ko xewloo.
Donga yi nag di ko xewloo. Rawatina lool yi nuy wax ñebbe.
Ñu
Ñu bari sax dem nan ba jortu ni sëriñ bi barab bi du fi def dara. Waaye booba fekk na pas-pasam ba mu amee woon barab bi
Da leen gën a dëgër rek.
Da leen gën a dëgër rek.
Kon mënuñoo wax.
Kon
Maanaam kon mënuñoo sant.
Kon mënunoo sant.
Sant ñu waa Lebar.
Kon santunu waa Lebar.
Ndax waa Lebar.
Waa Lebar Su fi barab bi nekkee ba léegi.
Barab bi nekkee ba léegi. Ñoŋ.
Ñoŋ.
Nga xam ne kenn mësu cee laal dara.
Nga xam ne kenn mësu cee laal lenn.
Kenn mësu cee xalaat dara.
Kenn mësu cee xalaat lenn.
Ngir waa Lebar.
Ngir waa Lebar.
Waa Lebar.
Waa Lebar téye ko, sàmmal ko Sëriñ Moor Ba Yàlla saa borom def waxtu def ci dara jot, mu def ci dara, muy daara ji.
Ba Yàlla def. Dajante ak Abdoulahi mi.
Dajanteeg Abdoulahi mii bàyyi ko Maroc, sëriñ bi ne ko yow fii mooy sa barabu liggéeyukaay.
Bu fi tàmbalee liggéey ak léegi.
Bam fi tàmbalee liggéey ak léegi, waa Lebar ñépp ñépp ñoo koy jàppale.
Kon yéen waa Lebar.
Kon yéen waa Lebar, jërë ngeen jëfati.
Yàgg ngeen a maye suuf.
Yàgg ngeen a maye suuf, yàgg ngeen a joxe suuf, waaye suuf bii yaakaar nan ni dana wuuteeg Yeneen suuf yi ngeen daa joxe.
yeneen suuf yi. Ñu fi jaamu Yàlla.
Ndax dañ fiy jaamu Yàlla, di fi jàng Alxuraan, di fi yar xale yi jullit yi.
Kon ñu ngi leen koy gën a dénkaat.
Kon ñu ngi leen koy gën a dénkaat.
Gannaaw bi ñu ko dénkee Yàlla.
Gannaaw biñ ko dénkee Yàlla, mu gën koo sàmm, gën koo wattu, te Abdoulahi mii ngeen gën koo jàppal te gën koo jàppale.
Yéen waa Lebar.
Yéen waa Lebar.
Sëriñ Moor.
Sëriñ Moor sant na leen diir bu yàgg te jógewu fi.
Waaye ni mu leen santale.
Waaye ni mu leen santale.
Noonu la ak njabootam.
Noonu la ak njabootam di yeesale cant gi ci yéen. Jërë ngeen jëfati, yal na leen Yàlla fay.
Yal na fi barkeb Alquran wàcc.
Yal na fi barkeb Alquran wàcc.
Yal na ci suturas Alquran wàcc.
Yal na fi suturas Alquran wàcc.
Kaaraangeeg Alquran.
Yal na fi kaaraangay Alquran wàcc.
Leere Alquran.
Yal na fi leeri Alquran wàcc. Ñi fi dëkk ak ñi dëkk ak ñoom, yal nañ ci ëpple.
Sant nañ bu baax.
Sant nañ bu baax.
Abdoulaye mi.
Abdoulaye mi it dañ koy sant bu wér, ndax fullaam ak faydaam ak bëggam ci la amee résultat bi mu am, ndax ba mu tàmbaleeg léegi dëgg-dëgg yàggut.
Mbooloo mi fi nekk.
Mbooloo mi fi ne.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Di leen ziyaare ba.
Te di leen siyaarewaat bu baax, di leen ndokkeelaat it bu baax. Way jur yi donga yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen ndokkeel. Xale yii mokkal ak ñi mokkalagut daanaka ñoo bokk àtte.
Ndax ñi mokkalagut.
Ndax ñi mokkalagut, ku leen tariloo Alquran ñu taril la Alquran ju rafet.
Ku leen tariloo Alquran. Te sëriñ moo daan wax.
Te sëriñ moo dara wax ni xam Alquran, man Alquran mi ngi tàmbalee ci feri iji. Soo xasee ba feri iji, yow am nga Alquran.
Kon yal na Yàlla barkeel.
Kon yal na saa borom barkeel njaboot gépp.
Waaye Abdoulaye.
Waaye Abdullah, na nga gën a góorgóorlu.
Na nga gën a yokk sa pas-pas.
Na nga gën a yokk sa pas-pas.
Loo daan def.
Loo daa def.
Na nga ko yokk.
Na nga ko yokk.
Ci toppatoo.
Ci toppatoo liggéey bi nga xam ni moo la fi indi.
Moo tax ñu samp.
Moo tax ñu samp la fi.
Sampub sëñ Mor.
Sampub sëñ Mor nag.
Bërigo bu nekk ci mbartal.
Bari góor bu nekk ci mbartal la.
Moom faw.
Moom faw.
Yaakaar gu ñu yaakaar suñu borom.
Yaakaar gi ñu yaakaar suñ borom.
Ne suñu borom dimbale na ko.
Ne suñ borom dimbali na ko.
Suñu borom nangul na ko.
Sunu borom nangul na ko.
Ñu am yaakaar bu wér.
Moo tax ñu am yaakaar bu wér.
Garab gu mu samp.
Na garab gu mu samp dana meññ lool.
Ndax samp na fii, samp Touba, samp Thiès, samp feneen ca Ndakaaru, te fenn fu ne liggéey ba ma ngay gën a rafet rek. Loolu nag liggéey la bu ko sun borom nangul.
Njaboot gi mu bàyyi gannaaw.
Njaboot gi mu bàyyi gannaaw, kenn ku ci ne lam la bàyyee woon, la nga ca man ak la nga ca mënul lépp yaa ngi koy def. Fa nga ne kenn xeebu la, kenn yabu la. Loolu nag aw sas la ci njaboot gi. Kenn ku ne loo jàppoon ca kanamu sëriñ ba, nanga ko gën a jàpp gannaaw sëriñ bi. Ca daara yi daa war a yokk, daa war a gën a yaatu. Kenn ku ne nga def ci sa xel na war ngaa samp ay daara comme ni way jur wi defoon. Jël alquran nun muy sunum koom, jël alquran nun muy sunu yitte, jël alquran nun muy sunu bëgg. Li ci des sunu boroom dana na ko jox ba mat sëkk, ba mu doy sëkk. Kon ñi ngi sant mbooloo mi, góor ñi, jigéen ñi, taxawaay bi rafet na lool, yitte ji kawe na lool.
Bu loolu wéyee,
Bu loolu wéyee,
dañ gën a góorgóorlu
nanu gën a góorgóorlu ci sunu diggante sunu boroom.
Luñ mën a def,
Lun mën a def,
na ci jaamu Yàlla ji.
Na ci jaamu Yàlla jiitu.
Luñ mën a bàyyi, nañ gën a jàpp jaamu Yàlla.
Lun mën a bàyyi, Nan gën a jàpp rek jaamu Yàlla.
Ndax moo tax
Ndax moo tax sunu borom bind nu, moo tax sunu borom indi nu ci kaw suuf si. Kon nanu góorgóorlu bu baax suñ digganteeg sun borom, nan ko rafetal, mooy nan ko wéetal, teg ay def ay ndigalem, te ay ndigalem nanu ko def, ay tereem nan ko sori. Suñ digganteeg sun moroom nan ko rafetal te bañ cee ñaawal lenn, lenn lu koy ñaawal, lépp lu koy taxal, lu koy tilimal, lu koy ñagasal, nanu ko sori tey rafetal suñ diggante ak sunuy moroom. Woo lente di dimbalente. Kenn ku ne la nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa moroom. Lii dey bu nu ko defee dana na am jàmm fii ci àdduna, te buñ demee ca sun borom dana nu gërëm, dana nu gërëm, dana nu yërëm. Kon ni ngi leen di siyaarewaat bu baax. Abdoulahi, ñu ngi lay ndokkeelaat bu baax, ñi nga ak ñi nga àndal liggéey bi ak ñi la doon jàppale ñëpp ñëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax liggéey bu toll nii mennum xel yéwénelu ko, benn pexe, benn xalaat yéwénelu ko. Ay xalaati xalaati xalaat la, ay pexe yu bari moom lan boole lii mën a am. Kon mbooleem koo xam ni jàpp nga ci, nga sori nga jege, ñoo ngi lay sant bu wér, di la gërëm bu wér, di ñaan Yàlla sunu borom may ñu wér bu nu ko jaamoo, may ñu wërsëg bu nu ko jaamoo. Ñu ngi leen di balu àq te it di leen bal àq.
Am nañu bokk yoo xam ne
Am nan bokk yoo xam ni fa nu bàyyi ko sori na lool, te seen yitte bari na lool, lépp bàyyi nan ko ngir fekk ci bis bi, ci bis bi ngir bëgg alxuraan, bëgg Yàlla, bëggit liggéey boo xam ni bu jëm ci Yàlla rekk la. Moo tax ñu bàyyi seen yitte, bàyyi seen soxla, ñëw fii bokk ak nun bis bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Kilifa yi fi teew da leen mën a te tudd, waaye mënut a tudd ñëpp, waaye ñëpp lañu sant, ñëpp lañu gërëm.
Waaw, kon ñu yemale fa.
Kon ñu yemale foofu kàddu yi. Wasalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatuhu.